Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sutura ak teraanga ak tawfiq ci kàttanu sunu Borom. Yàlla nañu ko defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaa du ñu dañ rek di ànd ak yéen ci promenade bi ngir watt ci meññetam wu na tax woo wile xam ni daanu mën a dundal ci luñu soxla ci sunu wàllu nourriture ci wet yépp. Bu ko defee rek mu nekk na jardin boo xam ne la ci nekk ci approvisionnement de l'eau, mu mën li ñu ko jox ci barke yu fajjirunaha tafjiran. Bu ko defee jamono bu nekk rek ñuy naan ci ndoxu sayaan yi, ndox mu neex moo mële ca déegu Kawsara. Yàlla na suñu Borom nandal ñu ci, nandal ci mboolem nit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey ñuy waxtaane lenn ci xayraat, yenn ci xéewali Yàlla yi nga xam ni lëmbe na jamono, lëmbe na jamono, te it di lu tuuti ci xéewali Yàlla, di lu tuuti, waaye àdduna bi yépp ñu ngi koy jaaba jonge, àdduna bi yépp, ngir dafa mel ni dafa rëy ci seen bët, dafa rëy ci seen bët, te du dara ci Yàlla, du dara ci moom, ndax it soxlawu ko. Lépp rek dafay dugg ci mataaul xayaatu dunia. Il n'est qu'un l'usufruit pour ce bas monde éphémère, et amul benn, xëy na benn prestige biñ ko jox. L'usufruit la rek pour un temps précis. Te wa inna daara laaxira la hiya alxayawaan law kaanu yaalamuun. Xëy na la nekk ca xéewal ca maana Yàlla, wa ma inda Allah, moo ëpp sabaat, moo ëpp, moo gën a sax te moo gën a des. Waaye nag du mën a ñàkk xëy na coow am ci, ndax it dund la. Une œuvre humaine ou humaine n'est jamais parfaite. Lépp lu ñu diriger moom du mat. Yàlla moo tëralee noonu. Loolu moo tax muy thème bu bari coow, waaye ñu wax rek provenance su ak it fan la jóge, mu di maana matière bi ñuy wax pétrole et du gaz. Pétrole ak gaz, état yépp yépp mën nañ ni ci lañuy nekk. Bu ko defee suñ boroom xool ay sitam, site yu ko neex, mu def fa pétrole am, mu def fa miinam. Dañuy wax pétrole, dañuy wax gaz, waaye al maadin bi sifa amma lañ bëgg a wax, maanaam les mines, généralement les mines. Loolu lépp nag Yàlla def ko ci disposition nit pour dundam jag, dundam rafet. Waaye mu indi polémique boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ñu def benn leeral ci nan la di Yàlla di approvisionner pétrole ak gaz. Pétrole ak gaz, nit ñi ñu ngi xëccoo njariñ li, xayraat bi, manfaa bi ci nekk, waaye jéemuñu xëntewoo naka la def ba pétrole am, ci ban xëy na activité scientifique wala action scientifique la jaare ba mu am. Te boo xamee maanaam côté science bi, daf lay tiire ci beneen côté boo xam ne moo lay ëppal njariñ nga dem topp loola.
Waaye lépp ci science lay jaare, ci science lay jaare nii, ndax dañoo am ay maanaa déggin yu xaw a des ci wàllu science. Waaye science mooy jëmmi sang bi sur le plan intellectuel. Buñ ko sañee wax, mooy alxaqiqatul muhammadiya sur le plan intellectuel, sur le plan scientifique, sur le plan mondain, mën nañoo waxe noonu. Moo tax lépp loo xam ni scientifique yi ñu ngi ci def ay démarches pour def ko wala pour ñu jëfandikoo ko, war nañuy bàyyi xel di remonter, di xam fan lay jóge. Ndax Yàlla, nature bi moo ko moom, lépp lu fi am moo ko fi def, lépp lu fi nekk moo ko fi installé. Mu tàmbalee ci bi nga xamee ni suñu Boroom wax na malaaka yi leen: "Usjudu li Aadam", sujjootal leen Aadam mii. Ñii sujjoot, ñii bañ. Ak wax yu bari yee ci nekk, ñii ni sujjoot la, waaye mu bari ay yu bari ay yëf, mu bari ay déggin lool lool sax. Waaye nga gis ni bi mu waxee loolu, dafa am ay tur yoo xam ne suñ Boroom subhanahu wa taala daf ko bëggoon a jàngale, bëgg koo jaarale ci Sayyiduna Adam. Ginnaaw bi ñu ko sujjootalee ba noppi, mu jàngale tur ya. Tur ya nag, dégg nga ci lu nekk, ñi naan lii la, ñi naan lii la. Ah kay, kenn ku nekk la nga wax mënees na cee jàpp jusqu'à preuve du contraire. Waaye tur ya, nañ ni mooy Alxuraan rek, nañ ni mooy Alxuraan rek. Ndax waxtu boo nee leneen la, mën naa bañ a nekk loola. Waaye boo nee Alxuraan la, mën naa nekk leneen loola ba pare teewul mu nekk leneen, dafay daal di far nekk lépp benn yoon. Mu nekk mu jàngal ko suwarul Quran. Waaye ban Alquran? Ndax alquranul maktub lay doon, wala Alquran bi ñuy jëflanteel ci kaw suuf, wala Alquran bi nga xam ni day soppali ku nekk ay objet, wala mu nekk système buy doxal kaw suuf? Loolu aw déggin la woo xam ne yu mat a taxawlu la. Ci biir xam-xam boobu ñu ko jàngal, comme ni mooy dëkk ci kaw suuf, am na ci loo xam ne keneen bu ko xamee, c'est inutile, amulu ko njëriñ. Malaaka bu xamee mine yi nekk fii, xam phosphate, xam or, xam pétrole, xam gaz, après lekkul naanul, amul benn intérêt vital, amul benn passion wala benn maana garaïs, instinct, amu ko. Kon Seydina Adam rek moo ko mënoon a def. Donte sax xëy na yooyu am na yeneen leeral yu ci yu baree bari, waaye comme tey ñu ngi waxtaan ci wàllu maana mine, maana du pétrole du gaz, foofu rek la ñuy yem pour leeral. Kon bu ko defee ñu xam fan la lii ñuy wax pétrole wala gaz wala yeneen mine yi, fan la ñuy bàyyeekoo ak naka lañ fay bàyyeekoo. Bu ñu seetloo, scientifique dañuy wax ni la Terre tourne autour d'elle-même. Tubaarkàlla. Waaye xam nga, scientifique yi jàmbaar lañ, jàmbaar lañ lool, jàmbaar lañ torop. Waaye Alxuraan la kenn xamul lan la, Alxuraan la kenn xamul lan la, kenn kenn xamul. Téere bi leeral ko ci ay place yu baree baree bari. Ah kay, suuf dafay tourner, nangam nangam. Waaye tournure boobu, ndax li ñu jàpp ni moo tax muy tourner loolu la wala déet? Ndax amul sikki sàkk ci ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi.
Walakin la tafqahuna tasbihahum. Loo gis mi ngi sàbbal boromam di ko jaamu, rawatina suuf. Bu ñu xamoon nature suuf ak niñ ci waxtaane ci waxtaan yi passé, ni mu partenariat bi mu am ak asamaan, jaamu gi muy jaamu Yàlla de façon perpétuelle, da ngay xam ni tournure boobu muy tournure, nga xam ni scientifique yi génne nañ ci xam-xam bu leen jariñ, waaye tournure boobu duut lenn lu dul jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dafa fekk ni énergie bi muy am ak essence bi muy mën a am ba mën a produire, am des sites miniers, comme ni muy produire fruits yi nekk ci garab yi, noonu lay produire ci biiram yu kenn xamul, yoo xam ne yii xam nañ turu mine bi, yii xamaguñ ko. Am na yooyu bu moytuwul duñ ko xam ba ilaa yawmi diin. Te ci tournure boobu nga xamee ni si ni moom la scientifique yi jël di ko jàngale, ci même tournure boobu lay approvisionner pétrole et du gaz et des autres mines. Xëy na duñ ci guddal ndax it détails yi dafay guddal rek thème bi, waaye pour leeral rek ni nañu dellu ci Yàlla, nañu dellu ci Yàlla, ndax li ñu njortu ni suñ góorgóorlu bopp moo ñu ko may ba àdduna bi yépp di ko xëccoo, ci jaamu Yàlla képp lay jóge, amul feneen fu muy jóge. Lu la scientifique bi mën a wax, lu la anthropologue bi mën a wax, lu la waay mën di wax, fànn boo jàng ci science ba peeg ko, lu la waay mën di wax, finalité bi fii ngay daanu see, dara nga ci mënut. Dina kon approvisionnement boobu, yufajjirunaha tafjiran, yufajjirunaha tafjiran, ci tournure boobu suuf di def, ànd ko ak le soleil, kii féete fee, kii féete fee, kenn ku ci nekk def benn participation bu amul moroom, boo xamee ni si ni dafay dimbali li nekk ci kaw suuf, lu ci nit war a jariñoo mu jariñoo ko ci, lu ci nit war a mën a maana jëfandikoo mu jëfandikoo ci. Moo tax ñu nekk ñaari planète yoo xam ne ñu ngi liggéey liggéey bu rëy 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 rëy, te njariñ li ci nit dong la jëm. Wa saxara lakum alchamsa walqamara daa'ibayn wa saxara lakum allayla wannahaar. Alchams walqamar daa'ibayni, daa'ibayni fi maada? Fi taa'ati Allahi subhanahu wa taala. Wa bi tilka taa tajidu taaqa linnaas, énergie ak essence bi muy servir nit mu ko ciy jëlee. Wa kadalika al ard, suuf it noonu, rotation boobu muy def, le tournure boobu muy def, di ko def, du taxaw mukk. Bu ko defee nga dégg ci yawma tamuuru samaau mawran wa tasiiru jibaalu sayran. Yooyu scientifiquement parlant, li ci tubaab bi liggéey kenn xamul nu mu toll, fexe na moom ba jariñu ci. Te nag loolu alali César la, alali César la de. Il faut rendre le César ce qui appartient à César. Ñun ñi gëm suñu borom subhanahu wa taala, ñi gëm suñu borom fu mu fi mën di nekk, na jàpp ni lépp lu science génne ba jariñoo ci, moo ko ci waroon a njëkk a jariñu. Même bu ko jariñoowu ci côté matériel, mu jariñoo ko ci côté spirituel am, ba mu amal ko njariñ. Xëy na mën naa bañ a am les matériels qu'il faut pour puiser le pétrole et du gaz, d'accord, ndax ñun suñu état yi ñu ngi ci am problème, ndax it on n'a pas des experts qui peuvent faire ça. Peut-être quand on a trouvé un site pétrolier, dañuy woowi ay partenaires occidentaux, France wala fu mën di doon ci américains yi nangam, ñu génneel ñu ko. Bu boobaa Ñu am 60%, nga am 40%, coow lu mel ni tulleeg màlle. D'accord, am na loo xam ne séddaleb Yàlla la. Yàlla mooy defal nit lu ko neex. Xëy na ñoom la dimbalee ñu am matérielu mën a puiser pétrole, waaye ñun war nañoo mën a puiser à partir du pétrole loo xamee ni si nii war naa mën a gën pétrole bii ñu soxla. Ndax ñaari essence rek moo am: essence bii dawal avion yeeg oto yeeg, muy kérosène ak nangam, ak essence bii dawal ruux, muy essence bi ëpp njëriñ, muy essence spirituelle. Te il suffit que nga xam naka lañ koy approvisionner, naka la ci jant participer, naka la ci suuf participer, li Yàlla am yépp naka la ci participer à partir jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla ba am énergie bi mën laa servir pétrole, servir la phosphate, servir la mboolem mine yi. Kooku xam gi nga koy xam moo raw 100 000 yoon nga am ko. Bokkul sax, moo ko raw 100 000 yoon nga am ko. Donte am gi nag baax na, ku ko am jël, ku ko mën a am jël. Waaye xam gi, jëfe gi mu ëpp 100 000 yoon nga am ko. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Waaw. Kon la dévotion de la terre. Waaw. Suñ Borom di servir suuf ay yu kenn xamul, yii xam nañ ko, yii xamuñu ko. Dinañ ci ñëw ci Alxuraan ba mu gën a leer, ndax it léeg-léeg nit boo koy wax rek baax na nga koy jox ay argument yu tangible yoo xam ne dina ci mën a jàpp. Gis nga, wal arda madadnaha, wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Dégg nga, ñoo tàllal suuf, def ca yañ cay def, plomé ko. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, lépp lu ñuy peese ci aw déggin la ci, lépp lu ñuy peese. Te lépp lu ñuy peeseet dafay dugal lépp lu ñuy natt ci, maanaam tout ce qui est liquide. Te am na ci mine yoo xam ne bi muy nekk ci suuf du nekk liquide, dañ koy liquéfier mu doog a nekk liquide. Am na ci yoo xam ne xeer lay doon, am na ci yoo xamee ni si ni mën naa nekk liquide xëy na, waaye lu mu ci mën di doon, approvisionnement bi, experts yi def loolu ñooy xam naka lañ koy jaarale ala kulli xaal. Waaye lépp fa lay bàyyi ko, lépp ci suuf lay bàyyi ko. Sànq maa ngi wax ni jant bi daf ci participer, waaye ba ci taw bi waxoon nañ ko ni maanaam la pluie, c'est un rapport conjoint entre deux partenaires, mais moom it daf ci jouer rôle boo xam ne ndax ba ci garab yii nga xam ne boo leen gisee dañoo verte, wàllu électricité liñ ciy participer, kooku Yàlla rek ko xam, Yàlla rek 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 ko xam. Ndax lu gën a doy waar, huwa alladi jaala lakum min ashajari laxdari naaran. Yàlla nee na mooy def ci garab gu verte, garab gu verte moo ciy def sawara. Garab gu verte, nga jàpp ni garab gi bi muy verte amul safara. Ah kay, ndax Yàlla def na ko ci tamoo ko wax. Waaye mi ngi la koy gardeel, di la ko gardeel, di la ko gardeel ba garab gi wow, ba matt mi wow, mu jox la ko nga dem taal, man cee am këriñ, man cee togg. Bu jàpp mukk ni daa bàyyi ba matt gi wow mu def ko ci, déedéet, bi muy verte ma nga ci woon. Moo tax mag ñi dañ lay wax naan la buy taw, buy taw bul nekk ci taatu garab. Ndax Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, lu nekk lu nekk bàyyi nañ ci xel, jéem góorgóorlu gu mat sëkk def nañ ko ci Alxuraan ba Yàlla dimbalee leen ci lañ leen ci dimbalee. Bul nekk ci ron garab, ndax garab mën naa gaaw a aspirer tonnerre, mën na koo gaaw a jël. Boobu ñu ngi lay jàngal électricité, naka la Yàlla joxee courant ci kaw suuf, te ci kàttanam mën na ko booleeg ndox mi mu ñëw.
Tax ñi yëngu ci wàllu électricité ñëpp xam nañ ni courant day jógee ci ndox. Courant dafay jógee ci ndox, ci ndox lay jógee sax nag. Ñi naan ca géej gaag, ca taatu géej gaag, nangam nangam, waaye Yàlla xereñam dafa ëpp, dafa weesu, dafa weesu, dafa weesu yi ñuy wax, dafa weesu yi ñuy wax. Huwa alladi jaala lakum min ashajari al axdari naaran. Nga xam ne li la ciy jaaxal mooy deux choses contradictoires la waroon a nekk de. Garab ba pare contenir ci biiram safara boobu, fekk Yàlla denc na ko fa. Dama jàppatul laaya ja, fataral wadqa yaxruju min xilaalihi, saxaaban rukaaman fataral wadqa yaxruju min xilaalihi wa yunazzilu min alsamaai min balad fa yusib bihi man yasaa wa yasrifu an man yasaau yakaadu sana barqihi yadhabu bil absar. Nga xam ne laaya la yoo xam ne ci côté scientifique gi, boo ci sonnee rek ci gëstu ak ci dem chercher ji, di nga xam ni am na rapport bu rëy a rëy ci ni Yàlla di jëlee taw boole ko ak safara. Taw bi jariñ nit ñi ci njariñ lu daar daar, nga mën cee amee sa ñebbe, gerte, nangam nangam. Bu ko defee mu dencal la courant. Bu ko neexee denc ko ci garab yi, ndax sajarul axdari naaran. Lu mat a bàyyi xel la. Ndax gis nga keroog bi muy woo Seydina Moussa, Moussa egsi ci tuuru Sayna rek, mu ne ko: "Faxla na'layk, enlève tes sandales, parce que vous êtes dans une vallée très sacrée même. Faxla na'layk." Pourtant Yàlla bu ko neexoon choisir am montagne def ci feeñuwaay, wala ci jamono bi muy wax ak Moussa, bu ko neexoon mu choisir montagne wala leneen def ci feeñuwaay. Waaye bi muy ñëw ci, bi muy feeñu Moussa ci feeñuwaayam, daf ko ni ko: "Inni ana rabbuka faxla na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa." Ca garab la ko feeñoo, garab gay tàkk, te garab ga boobu mi ngi verte. Njàngat mu rëy ca ne. Wa naadaynaahu min jaanibi tuuri laymani wa qarrabnaahu najiyan. Faxla na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuha. Kon yooyu yu mat di seetlu la, yu mat di gëstu la. Yàlla rek Yàlla. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun wa ja'alna lakum fiha ma'ayish. Maayis. Baatu maayis nag, lépp luy dund bu concerné nit ci kaw suuf ak li nit àndal lépp, ndax mataan lakum wa li an'amikum, loolu génnul baatub maayis. Lépp luy miin dugg na, lépp luy miin dugg na, lépp, lépp, lépp dugg na, dara génn. Am na benn waykat bu wayoon ni nit léeg-léeg dina jëmbat tamaate ci tool di xaar mu ñor, fekk suuf sam ko jëmbat jamaa nga fa wala or. Bu ma juumul, Ndongo Lo la woon. Yal na Yàlla dolli ko yërmande. Nee na nit dina jëmbat tamaate di ko xaar muy ñor, fekk fa mu ko jëmbat, bu dindi woon tamaate ja, bu gasee jot or, wala mu jot jamaa, wala mu jot nangam nangam. Te wax na dëgg. Léegi nag, Yàlla ni muy arrosé maana tamaate jooju, noonu lay arrosé la nekk ci biir mu nekk miin. Lépp di njariñ loo xam ni ci nit la jëm. Waaye pëccëxoo dugg na ci. Léegi ñépp a ngi koy xuloo, ñépp. Bu ko defee, approvisionnement boobu nga xam ne suñu Borom daf koy approvisionné pétrole ak yeneen mines yi, mu jàngale ko ci Alquranul Karim. Baada audu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahim. Ida zulzilat al ardu zilzalaha. Ida zulzilat al ardu zilzalaha. Yàlla nee na maa yëngal suuf. Xam nga kuy togg sa mbana, da ngay jël sa kuddu di ko yëngal. Da ngaa bëgg xëy na mu jaxasoo. Waaye approvisionnement bi Dafa war a am ay maanaam élément de participant yoo xam ne lenn lu ci nekk daf cee war a participer. Suuf yëngatu googu muy yëngatu, dem gi muy dem, daw gi muy daw, di dem ak a ñëw, di wër boppam, di jaamu Yàlla en même temps, di approvisionner waale, ndax jaamu gi muy def moo ko mën a may essence ak énergie bum la ko joxe. Ñu ni iza zulzilat zilzalaha, bis penc lay wax, nangam nangam. Yàlla loolu tënk ko ci wax, déedéet. Wax nañ leen fii ni la temps tënk ko, jamono tënk ko. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Te Yàlla du jàngale mbir di ci jàngale lenn, déedéet. Ñun ñooy yem ca lenn la rek xëy na, waaye mën naa yaatu lool, mën naa déggin yi mën naa dem ba ila ma la nihaaya. Bis bu nekk mën nga cee dégg dara. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Waaw, di tourner autour d'elle-même, di wër boppam, comme disaient les scientifiques. Waaye loolu mën na ànd ak lii ñuy wax, ndax it xëy na buy wër boppam daa xam boppam rek, te ku xam sa bopp xam Yàlla. Xam gi mu xam boppam moo tax mu koy wër xëy na ba mën a def, waaye mën naa bañ yem ci wër boppam, ndax it mën naa wër leneen. Mën nay tawaaf, mën nay tawaaf, mën naa def circulation, maanaam circumambulation boobu ñuy def ci tawaaf ci Kaaba gi, mën na ko def de. Bu ko defee ci loolu mu am ci essence di approvisionner le pétrole et du gaz ak yeneen. Bu ko defee bu ñu demee wa axrajatil ardu asqaalaha, ñu dem ba yàgg ñu génne ko nag, ñu génne pétrole bi. Ñu commencé naan waaw, site sàngam, on a trouvé que c'est un site minière, nangam nangam, site pétrolier. Coow li bari nag. Wa axrajatil ardu asqaalaha wa qaala al insaanu maa laha. État yépp nag ñëw, kenn ku ci nekk ni sama part. Ku ko gis sa dëkk doo ko sax ñimee wax, ndax waaw, tubaab bi ñëw nangam nangam, installé ay machine am, xool ay expert am, xool ñu xool pourcentage yi, kenn ku ci nekk la nga ci mën a gañe, nangam nangam. Waaye lépp fàtte nañ fi mu jóge. Loolu rek ci metti. Li ci metti rek mooy fàtte fi mu jóge. Bu ko defee yawma idin tuhaddisu axbaaraha, a gis waaw, ñépp ñëw. Bi anna rabbaka awxa laha. Fekk suuf si nga xam ni moo defar pétrole boobu, moo ko approvisionné, Yàllaa ko jox révélation, Yàllaa ko jox ordre mu def ko. Waaye kon dellul ci Yàlla mi ko ko jox, te bañ a dellu ci objet bi nga xamee ni si ni c'est de la mondanité. Amul dara lu dul mbirum àdduna dong la, amul leneen. Bi anna rabbaka awxa laha. Yàlla wax yu la muy wax yu, Yàlla defee na mu defee ba suufam am lu mën a jariñ ñépp te kenn du ci gaañu. Kon séddale bi waroon naa mën a yomb. Yawma idin yasduru naasu ashtatan. Kenn ku ci nekk nag indi sa ay mbànd, li yuraw amalahum, kenn ku ne ngir bëgg ñu sottil la. D'accord, loolu lépp mën naa nekk. Waaye fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara, fa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. Ku ko jël ba noppi nag fawe ko, di nga xam ne Yàlla nga amal affaire. Kon lii du mbirum individu, mbirum état la. Yàlla wàccoo na ak ñun ci lépp, pare na ak ñun ci lépp, dimbali nañu ci lépp. Kon bu coow amee, ñun la. Waxtu woo ko jëlee ba jëfandikoo ko ba noppi, beneen baat dina ñëwaat taxaw di la fàttali ni la suuf dafa approvisionné woon ci iza zulzilatil ardu zilzalaha. Waxtu wu leen koy séddoo wala ngeen bëgg koo génne, na ngeen bàyyi ci xel ci inna zalzalata saati shay'un azim. Nii suuf yëngutoo ba génne leen njariñ ngeen di ko jëfandikoo, bu ngeen ci moyoo suñ Borom subhanahu wa taala, jàpp leen ni am na leneen lu war a yëngu loo xam ne bu yëngoo, moom yëngoom la muy approvisionné mooy ay yat yuñ leen duma. Inna zalzalata saati shay'un azim. Lu mat a di seetlu la, lu mat di seetlu la. Ci gën a leeral ni suuf njariñ loolu muy génne, ñu ngi koy jële ci jaamu gi muy jaamu suñ Borom subhanahu wa taala. Fi ne boo seetloo maana site géographique yépp, bu la neexee nga ni site yi fi ëpp pétrole, da nga koy daal di mën a déterminer à partir de cela. Da ngay mën a xam yan ñoo koy ëpple. Da ngay dégg ñu ni golfe bi Bokk na ci ñi ëpp pétrole, ndax da ngay gis benn nit mu am des teen, des puits yoo xam ne yépp pétrole lay doon. Mais loolu warut a jaaxal kenn, effectivement warut a jaaxal kenn. Suuf su la gën a sacré, ñu gën faa jaamoo suñ borom subhanahu wa taala, suuf soosu amul benn sikki sàkk ni mooy ëpp pétrole ci mbaaxu Yàlla ak ci kàttanam. Moo tax te Yàlla nag du def di dindi nag, lu mu def rek def na ko ba noppi, du def di dindi. Ndax golfe bi loo leen mën a waxal, loo leen mën a waxal, Yàlla def na ni fa la sang bi sallallahu alayhi wa sallam daan dëgg ay tànkam. Loolu Yàlla def na ko ba noppi, kenn mënu ci dara. Moo tax pétrole it du fa jeex de mukk ci àdduna, ak leneen ak leneen lu ñu xamul xëy na. Ndax rabbana inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika almuharram rabbana li yuqimu salaa faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarat laallahum yashkurun. Bu ñu yemalee thamaraat yooyu ci ay fruits, ay banaan, ay mango, ay raisin, ay nangam nangam, xam naa maa ngi tudd sax yoo xam ne ci koor gi, ngeen baal ma yéen jaañeen yi, yéen séeréer yi. Waaye boo ko yemalee ci fruit rek nii da ngay daanu. Ndax maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Ibrahim, xaritam bu baax boobu, ñaanoon na Yàlla ngir mu terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga jooju ci ay mbokki boppam ak ci waa dëkkam ak ci waa fameem. Moo tax Yàlla nag bu mayee du nangu. Pays golfe bi yépp, moo xam Saudi Arabia la, moo xam mu nekk maanaa Yemen, mu nekk Qatar, mu nekk Dubai, dëkk yooyu nga xam ni ñooy duwalul xaliij, loo leen mën a waxal, ndax wax dëgg Yàlla maanaa Yàlla def na fa lam fa def ba noppi nag. Kon ils font partie les sites les plus pétroliers du monde. Ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Ndax it jaamu Yàlla xëy na mën na faa juddoo ci benn temps, waaye nag jaamu Yàlla fépp la dëkk nag. Yàlla fépp la dëkk, waaye dañ cee raw. Bu dul ñoom it di ka fa daan dëgg ay tànkam, sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam. Te fu mu nekk mooy gën a barkeel ci kaw, mooy gën a barkeel ci digg, mooy gën a barkeel ci suuf. Lii la Yàlla dogal. Bu Yàlla barkeel na ko ba noppi. Waaw. Inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi bakkata mubarakan, mubarakan. La bénédiction nag n'exclut rien, amul lu muy génne. Wa hudan lil alamin, ñaara fa nekk. L'orientation pour nit ñi, nit na ko xam wala mu bañ koo xam. Bu ko xamul indi na boppam musiba, waaye bu ko xamee jariñu na ba faw. Yaakaar naa defoon nañ ci waxtaan ci at bi la jàll ci sanctuaire beeg na ko Yàlla barkeele. Xëy na dinañ ci gën a ñëw ci yeneen jamono. Mën nañu dem ba jamono chanteur yeeg maanaam star du monde yi, kenn ku ci nekk dem fa di def sa lu la neex, waaw, di def sa ay concert rek nangam nangam. Waaye Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, moo ngi gis lépp te moo bàyyi lépp nag. Xëy na rek nag, xëy na da nga naan xëy na jaadu, am na yoo xam ne jaaduwul ci xaram bu mel noonu, ci sanctuaire bu mel noonu, ngir jëmmi ka fa daan dëgg ay tànkam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla moom jamonoom. Ba ci Kaaba, al Kaaba bi xaddi daatiha al musharrafa, nit ñi jéem nañ koo toj ay yoon yoon yoon, te am nañu ko ci def. Waaw, naqarlu ko rek nag en tant que jullit, waaye bu ci sori, ndax it Yàlla mi ngi fekke lépp. La Sidna Abdul Muttalib waxoon ba ñu ñëwee di toj Kaaba ga ca amul fiil, nee na inna lil bayti rabban sawfa yaxmihi. Néeg bi moom am na protecteur suprême boo xam ne moom mën naa protéger néegam, te moo koy protéger, na mu koy protéger mi ngi koy def te dina ko def. Waaw, waaye nag barab ba moom sellal na ko ba noppi, te Yàlla du def benn gone di yàq, mënoo ko sax. Kon day mat a bàyyi xel, day mat a bàyyi xel, xam ne Yàlla pare na ci li mu war a def lépp, def na ko ba noppi. Kon duwalul xaliij terre bu Yàlla barkeel la.
Ak it yeneen terre yi nga xam ne dëgg Yàlla saf na sàpp ak jaamu Yàlla. Bari na yuñ ci mën a tudd. Suñu dëkk bii ñu nekk di Sénégal, benn féetewu ko ci kaw, benn féetewu ko ci kaw. Xëy na fii laa xam moo tax. Égypte, Misra, gis nga ko, la fa jaar ci ay yonent kenn xamul nu mu toll. Palestine noonu, feneen ak feneen noonu. Bu ñu seetee ci côté scientifique bi, damay ragal ni boo ci bàyyee xel rek, loo bëgg ci pétrole mën nga ko faa jëlee. Ak yeneen pays, yeneen réew yu mel ni moom, Indonésie yu mel ni moom bari na. Kon yàlla na Yàlla defal ñu sutura, ñu xam lii muy jox ci ay xayraat, ci ay yiw, ci ay xéewal ngir doomu aadama. Yàlla nañ xam fi muy jóge te xam fi ñu koy dugal, te ñu mu delloo ñu ci moom, te ñu bañ koo jéggi benn yoon. Xam naa dañuy far yamandi foofu. In uridu illa lislaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.